شهر رمضان الذي
Guddik 18eel ga, ku ci julli 10 rakka, rakka bu ci ne gannaaw faatiha sabihisma rabbikal a'laa benn yoon, qul yaa ayyuhal kaafiruuna benn yoon, qul huwallaahu ahad benn yoon, mel na ni ku moom àdduna ak li ci biiram dundale ko ci yoonu Yàlla. Te xaraf wu ca ne ci faatiha ba ak sabihisma ga ak qul yaa ayyuhal kaafiruuna ak qul huwallaahu ahad dees na ko ca tabaxal dëkk bu rëy ca àjjana. Mel na ni it ku jaamu Yàlla 70 at yoo xam ne da ko yendoo woor di ko fanaanee julli. Mel na it ku jàng alxuraanu karim 100 yoon, xaj Màkka 100 yoon, xumra it 100 yoon, te dees na ko bindal tiyaaba joo xam ne Yàlla rekk moo xam nu mu toll. Te balaa génn àdduna dana gis këram ci àjjana, te bu bisu pencu baa du gis lu muy ragal wala lu koy jàqloo ba muy tàbbi àjjana. Yàlla nañu ko Yàlla boole defal.